ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin wa asrafu salaati wa atamu taslimi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Dellusiwaat nañu ci ndimbalal sunu borom subhanahu wa taala ci laaj fi mbokk yi di jaarale ngir ñu ciy laabirante ngir Yàlla ak jàppalante ci wàllu diine. Tey ñaan suñu borom sellal ko te nangu ko, defal ñu ci dégg ak topp ak jëfe. Ñu koy tontu ci mazhabu imaamu Malik rahimahullahu taala, imaamu daaril hijra. Waaye nag di bàyyiwaale xelit mboolem waxi woroom xam-xam yi. Laaj bi ci njëkk, mbokk mi leerlu koo xam ne da doon sangu janaba, waaye nag daf caa yéene waale am njàpp. Mu ne waaye ba mu sangoo janaba ba noppi nag da caa teg sangu saabu. Muy laaj kon kooku moom ndax bu génnee mën naa julli wala njàppam ma day yàqu. Sangu janaba ñu ngi koy sant koo xam ne dafa amee janaba. Loolu nag mën naa nekk ci anam yu bari, niki nit ki nga xam ne ci guddi gi dafa sëy ak soxnaam, su ko lew, nga xam ne sëy boobi dana ci jële bànneex, dana ko fajal aajoom, waaye tamit dana ci am toyaabay suñu boroom subhaanahu wa taala. Ñu bàyyi ci xel. Kon nekkul ne yow jigéen ji boo sëy ak sa jëkkër bànneex bi nga ciy am rek du lool rek la, waaye dafa am tuyaaba ju ci nekk. Yow góor gi boo sëy ak sa soxna, moo tax dee ci bàyyi xel ne day nekkaale jaamu Yàlla, dee ko ci fas, dee ko ci yéene, day nekk jaamu Yàlla. Yonent bi ba mu ko waxee saxaaba ba, saxaaba bi da ko loolu moom kiimaan la di am bànneex ba noppi di ci amale tuyaaba. Yonent bi nag waaw, bu fekkoon ne soxna si du sa soxna nga dangaa mooy Yàlla, ndax danga ci am bàkkaar? Mu ne waaw waaw. Mu ne ko ah, kon kay bu daganee danga ci am tuyaaba, bu daganee danga ci am tuyaaba. Mi ngi noonu. Kon kooku war naa sangu janaba ñoom ñaar. Wala boog nit ki tëdd maniyu génn ci moom, mu yeew gis na afa maniyu, ba tey war naa, kooku am na janaba, kooku am na janaba. Bu dee da ngaa jaxasoo sa soxna moom, donte génne woo maniyu sax, yéen ñaar ñëpp sangu da leen war, kooku moom duñ ci sart génne maniyu. Naka noonu jigéen ji gis dereti baaxam ba mu jeex, wala jigéen ji am doom deret jay génn heure bu demee ba jeex rek, ñooñu war nañoo sangu. Naka noonu kuy doo ko dugg ci lislaam moom it war naa sangu, ab néewit dees koy sang janaba. Loolu nag bari na ay waxiin, léeg-léeg nga dégg ñu tudde ko sangu janaaba. Boo dee ci lislaam nag moo ëpp lu ñuy jëfandikoo. Ba tey dees na wax sangu set, lañ jublu rek mooy set ci sobe. Dees na ko tuddee laab, laablu, ba tey benn la. Dees na ko tuddee tamit sangu farata, ndax sangaay la daa nekk farata, bokkut ak cangaayal aada, waaye cangaay la daa nekk lu ñu la sant. Yooyu yëpp nag benn la. Léegi nag ki nga xam day sangu janaba, mbokk mi ne mu yéene waale ci jàpp, loolu amul njariñ. Booy sangu janaba jarul nga ci yéene waale jàpp. Bu dee da nga am janaba jarul nga ci yéene waale jàpp, ndax moom jàpp mi ngi ci biir ba noppi, far force njàpp da ciy amaale. Même bu fekkee jëppoo sax defoo jëfi njàpp, sangu janaba bi day wuutu am njàpp. Maanaam sangu janaba mooy magi jàpp. Maanaam mi ngi mel ne njóobeen bi waroon a ndékki. Njóobeen bi waroon a ndékki daa tëdd ba midi nga ne ndékkiwut, ba mu yeewoo gis ñu yekk añ. Bu añee mënta wax ne añ bi dama ci yéene waale ndékki, déedéet. Bu añee rek xiif ba mu xiifoon ci ndékki ba da koy yóbbaale, far force la. Kon sangaay janaba moo xam bi ngay sangu jàpp nga ci wala jàppoo, jëmmi sangu janaba rek boo ko defee cangaay li, jëmmi cangaay li rek mën naa wuutu jàpp. Boo noppee mën nga, bu fekkee defaatoo dara luy toj luy yàq njàpp, mën nga caa julli. Loolu nag day fekk bi nga raxasee sa awra ba noppi, léegi nag nga bañ koo laalaat.
Waaw, nga xam ne daal cëri njàpp yi bi nga koy raxas boobu fekk na moom bi nga ko raxasee ba noppi la defaatoo luy yàq njàpp. Waaye bu fekkee ne da ngay sangu janaba, ci biir sangu janaba nga dem bay waaj àggal daal di tuur ndox, kon tuur ndox boobu moo yàq njàpp ma, mënta yàq sangu janaba gi nag, moo yàq njàpp ma. Loolu nag li ci gën a gaaw, boo bëggee sangu janaba te boo génnee rek dem julli ci te doo ci jàpp, bu fekkee bëgg nga ko, boo bëggee boo mënee jàppit ba tey baax na. Waaye jëmmi cangaay li moom ci boppam moom dafa wuutu njàpp. Boo xaajee sa jëmm ji ñetti xaaj, boo tàmbalee rek da ngay njëkk a jukki li tàmbalee sa jumbax ba sa bëti woom, kanam ak ginnaaw. Sa kanam nag mooy sa awra, sa sawukaay, muy góor wala jigéen, nga raxas ko bu baax, raxas fi pooj bi saxe, naka noonu ginnaaw bi sa toogukaay yi, xarante yi, rëdd yooyu nga ne dafa xaw a sew yépp nga raxas ko ba mu set. Boo noppee nag léegi xam nga sa awra moom doo ko laalati. Léegi nag nga daal di raxas li tàmbalee sa bopp ba sa jumbox. Boo noppee nga bu àggee ginnaaw ak kanam nga daal raxas li tàmbalee sa bëti oom ba tànkee mat. Lii boo ko defee boo génnee rek mën ngaa dem julli ji, bu fekkee daal sente ak julli am wala bu nga bëgg a jàng alxuraan ca kaw nag, bu fekkee defaatoo fi luy toj jàpp. Waaye nag bu fekkee nag danga sa loxo dafa laalaat sa awra wala nga tuur fi ndox, kon kooku moom tuur ndox ba loolu moo yàq jàpp ma. Kon jëmmi sangu bu fekkee da nga am janaba juy tax ngay sangu moom, kooku nga yéene ci jàpp ak nga bañ ko ca yéene daanaka du ci am solo, ndax faawu cangu bi dana taxaw taxawaayu loola. Léegi nag bu fekkee da ngay sangu janaba nga yéene cee jàpp comme ni ko mbokk mi laaj ci laaj bi, wala nga bañ ko ci yéene, nga sangu ba noppi dem di sangu njàmpeeg saaba. Njàmpeeg saaba xam nga boo koy sangu faaw nga laal say awra, waaw, wala boog moo ci ëpp de, moo ci ëpp. Léegi nag booy sanguwaat njàmpeeg saabu laal sa awra, léegi nag njàpp moom yàqu na, sangu moom baax na, waaye njàpp moom yàqu na, faaw da ngay jàppaat. Bu Yàlla dogaloon nag nga mën a sangoo saabu te doo laal sa awra, ba léegi njàpp ma yàqut. Moom daal la koy yàq daal mooy laal def lu yàq njàpp rek. Yow nag yaay xool ba xam bi ngay sangu saabu def nga lu yàq njàpp wala déet. Bu fekkee def nga ko kon loola moo ko yàq, bu fekkee defoo ko nag kon loola yàquwut. Wallahu a'lam. Mbokk mi laaj ñaari rakkay fajar koo xam ne da koo fàtte ba tisbaar jot, ndax dana ko mën a fayati? Déedéet, kooku du ko mën a fayati ci mazhab imam Malik, kooku du ko mën a fayati, kooku moom xanaa beneen yoonate rek. Waaw, bu zawal xasee ba jot kooku mënu koo fayati. Moom daal boo ko fàttalikoo ay 9 heures ak 10 heures ak 11 heures, diggante yooyu moom mën ngaa gaaw jóg fay ko, ndax tuyaaba jaa bari. Moom mooy benn naafila bi ñuy fay. Waaye bu xasee ba tisbaar jot nag, zawal xas ba jot ay 1h30, 1 heure yooyu moom léegi raw na la. Waaw. Laaj bi ci tege mbokk mi di laaj koo xam ne dafa faatu bàyyi na fi ay doomi baayam wala bokk ay doomi ndeyam ñoo xam ne ndey doom lañ bokk, ndax mbokk mi laajam bi daa xaw a jaxasoo, dégg naa mu tudd ci doomi baay te moom nee na bokkulut kenn baay. Ca laaj ba moom dana moom dong la baayam am, xam nga loolu benn la, waaye ba muy jeexal laaj bi dana ndax ay doomi baayam ñoo koy doon. Kon ñaari wax a ngi noonu. Kon dañuy jàpp ne la mu njëkkoon wax mooy dëgg, daa juum. Kon waa ji ay doomi ndey dong la am, mooy ñum bokkal ndey rek la am. Ak lan ak ay yaayam, nee na amul soxna moom ki faatu, xëy na day gone. Naka noonu am na tamit ay baayam yu ndaw. Moom sax ab laajam mooy ndax ay baayam yu ndaw dañuy bokk ci ñi ko war a doon. Waaw, bu fekkee nii nga laajee, waaw, xam nga nag ñaari kii laaj moom laaj bi darut mat, léegi mu laaj loo xam ne sax bu fekkoon daa toog nga laajaat ko dana la ci indi leneen lu bees. Waaw, su boobaa nag loolu, waaye daal bu ñu sukkandikoo ci lii nga wax, nit daal bu faatoo bàyyi fi ñu bokkal ndey kese, ay doomi ndey ak yaayam ak ñoo xam ne ay baayam yu ndaw lañ, waaw baayam yu ndaw yi danañ ko doon. Waaw, baayam yu ndaw yi kooku la ñu tuddee am, kooku dañ mooy day asabaal. Kon mbokk yi mbokkal ndey kese ñoom moom dañuy jël ab sulusu, dañuy jël seenub sulusu ñu séddoo ko. Boo jàngee ca yuusikum nu ko waxati, fa in kaanu akthara min zalik fa hum shurakaa'u fi sulusi. Bu fekkee ne ñi mbokkal ndey dañoo bari, ñaar la jëm kaw, lañ leen jox sulusu, mooy boo xaajoon alal ñetti xaaj benn xaaj bi ñoom ñëpp ñu bokk ko, dañ koy séddoo nag, ñoo ci tolloo góor ak jigéen. Foofu moom góor ak jigéen ñoo yem. Su ko defee nga ndey jooju moom dañ koy jox sudus rek, ndax xam nga mbokk yi dañoo limu, dañ koy jox sudus, mooy bu ñu xaaj alal juróom benn xaaj benn xaaj ba. Léegi la ca des nag bu ñu defee lii ba noppi lu ci des rek bàyyi mu ndaw bi ko gën a jege dar koy doon. Kon nag noonu la. Kon bàyyi mu ndaw yooyu nga bëggoon laaj ndax danañ doon, waaye bàyyi mu ndaw fii dana fi doon. Mu des nag masala mi ne bu ñu toogoon ba mu gën a leer ba xam bàyyi ndaw yi mu fi bàyyi luñ bokk ak nangam, est-ce que bàyyi ndaw yu ko jege la yu bokk ak baayam wala nu mu demee. Waaw, la ko xalaa ku daal bàyyi bu ndaw dana doon bu dee nii nga laaje, wallahu a'lam.
Mbokk mi ci tege day laaj lan, nee na day jaay parfum. Laaj bii nag tontu nañ ko ci semaine bii rek, su ma juumul ci ñetti fan yi weesu rek. Kon li muy tekki mooy ñu bari duñ déglu laaj yi, tontu laaj yi. Dañuy jekki-jekki dugal laaj, fekk ñoom buñ doon déglu tontu laaj yi duñ sax tala laaj, ndax lu bari seeni laaj fekk nañu tontu ko. Waaye lim laaj ni nii lañ ko laaje woon, ñu tontu woon ko noona. Mooy dañuy wax ne parfum daa am ñu koy jëfandikoo ngir di ci gens ak di ci màndi. Muy laaj moom mi koy jaay nag, nee na am na ñu ñëw di ko jënd si ci moom, te mu xam ne ñii dañ ciy gens, waaye day dogal ngànt. Benn mu ne leen carton daal laa leen mën a jaay, te xam ne ñoom duñ mën a jënd carton bi. Te it buñ ko laajee carton bi mu wax leen njëg lu cher ngir bañ rek di leen ko jaay ñu di ci def lu xaram. Ñaari xaaj la ñuy tontoo laaj bi. Xaaj bu njëkk bi mooy lan? Mooy jaay parfum moom dagan na, maanaam duñ bàyyi xel naan parfum am na ñu koy jëfandikoo nanga, déedéet. Lu dagan daal moom dagan naa jaay. Ku ko jënd def ca lu dagan, kooko tuyaaba la. Ku ko jënd def ci lu xaraam, nga xam ne moom moo ca def lu xaraam, bàkkaaru boppam la. Waaye nag duñ ne yow jaaykat bi yaa ko jaay lii. Jaaykat moom ndekam li muy jaay dagan na rek, loolu la lislaam di bàyyi xel. Dama ko misaale woon ki nga xam ne day jaay paaka. Nga paaka dagan na, dagan naa jaay. Ñi ëpp ci nit ñi dañuy jënd paaka, ñi di ci rendi seeni xar, ñi di ci dagg ay buum, ñii di ci def seen soxla. Léegi nag waa ja nga xam ne moom moo jënd paaka dem agressé ci loola, du tax ñu la yaa ko jaay paaka bi, déedéet. Maa daama jaay paaka dagan na rek, yow moom sa yoon du ca nekk. Loolu moom mooy xaaj bu njëkk bi. Kon yow moom ku ñëw daal ne la jaay ma parfum, nga jaay ko parfum, def nga lu dagan. Léegi nag lii nga ci yokk moom lu baax la te mat a sàmm. Mooy léegi nag bu dee daa am ñoo xàmmee ay njóobeen yoo xam ne da nga leen gis foofu ñu tëdd ne la siim, nga gis leen ñu yor parfum nii di ci gens, nga xam ne ñii kat ci lii la ñuy yàqe seen dund, ci lii la ñuy moye Yàlla. Waaw, subaa nag yow boo mënee jëfandikoo lii nga wax ba empêcher leen, loola lu baax la, lu rafet la, lu ba tax da nga leen dimbale ci lu bari, donte mën nañ koo jënd feneen sax, waaye yow daal fexe ba noonu ngay def moom lu baax la. Loolu nga wax nag ne wax gi ngay wax lu du dëgg, déedéet, waxu lu du dëgg, waxu lu du dëgg. Da nga ne leen nangam kees gi laa leen di jaay, loolu kay sañ nga ko. Nit sañ naa yor alalam nga ñëw di ko jël, man la kees gi laa la mën a jaay. Waaw, parfois par benn nga naa kees gi rek laa la mën a jaay de. Xam nga loolu waxoo lu du dëgg. Kees gi bu la ko laajee njëg lu la neex mën nga ko wax, njëg lu la neex mën nga ko wax. Yow daal bu la ko wax ne ko du ma jaay par benn benn, ndax loolu boo ko waxee wax lu dëgg da ciy nekk. Yow daal moom mii ñëw di jënd, moom mii ne ko loo bëgg, mu ne benn nanga nga ne ko kees gi rek laa la mën a jaay de, wax ko loolu rek yam ci. Kees bu la ko laajee njëg ga nga koy waxit am nga ja sañ-sañ. Wallahu taala a'lamu sawaab. Mbokk mi di laaj nee na dafa am daa dégg, nee na lim xamoon mooy dañuy wax ne kuy julli dañuy tere kuy jaar ci kanamam, waaye ginnaaw bi daa dégg ñu ne jigéen day buy julli jaar ci kanamam moo gën jaar ci ginnaawam. Muy laaj ñaari version yi ban moo ci wér. Waaw cheikh bi, ñaari version amu ci. Waaw, ñaari version mu amut, ndax ñaari version boo ko waxee day mel ne ñaari wax yu tolloo, déedéet. Waaw, benn dëgg moo ci am ak benn wax boo xam ne waxu ñàkk xam la. Mooy yonante bi day tere kuy julli nga jaar ci kanamam. Xam nga nag ku ñëw leen fekk loolu yonante bi tere, mu naan la loolu moo gën, kooku moom da ngay jàpp ne waxi ku xamut la. Kon nag jigéen ak góor ñëpp a ci am, kuy julli da ngay jaar ci ginnaawam waaye doo jaar ci kanamam. Du ñaari version, benn wax rek moo ci am, ba ca des moom wax mu rek la, waxi ku xamut rek la. Wallahu taala a'lamu sawaab. Bismillah, alhamdulillah. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi day leerlu ki nga xam ne daa ñëw fekk imaam di xutba, xam naa daa bokk ci mazhabu imaamu malikin. Mu ne kon bu imaam di xutba dañuy tere naafila tabaan, loolu mooy ci mazhabu malik, bu imaam di xutba day xaraam sax ngay naafila, da nga ñëw toog. Nee na ndax bu xutba bi jeexee mën na koo fay, maanaam bu ajjuma ci jeexee, bu ajjuma jeexee mën ngaa naafila rek, waaye duñ la wax ne la da ngay fay ñaari rakk yële. Bu ajjuma ci jeexee daal ba imaam génn, da ngay bàyyi ba imaam génn nag, ah man ngaa yéene rek def sa ñaari rakka, waaye daal ñaari rakka yee ñëw te nga ñëw fekk imaam raw la, kooku moom amul luñ ciy fay, kenn du la wax ne la ak fay la. Boo bëggee julli nag imaam bu sëlmalee ba aju ba génn jumaa ji, mën ngaa daal di naafila, waaye deesu ko fay. Mbokk mi laaj ne dafa nekk bitim réew, heure julli yi am ak coppite foofa. Mu ne léegi moom bu wàccee ba àgg këram nga xam ne dina mën a julli, dana fekk ci daroori yu takkusaan lay nekk, nga ne timis du jotagoon. Muy laaj kon ndax mën naa yeexe julli gi ba heure boobu mu daal di boole tisbaar ak takkusaan. Waaw, loolu de mën na ko, waaye li ma ci jaaxal mooy tàmm ko di ko def bis bu set.
Waaw, bu fekkee daal dafa am ngànt nga xam ne xëy na moom da koo mënut, da koy fekk ci ay xat-xat yoo xam ne du ko man, su boobaa loola moom bu demee ba ca daroori yu takkusaan mu boole tisbaar takkusaan, loola ba tey baax na. Ba ci sax bu fekkoon ne dafa am ngànt, bu tisbaar jotee tam mën a julli, mën naa julli tisbaar julli waale takkusaan. Loola yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci xadis bu wér ci Ibnu Abbas ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boole na tisbaar ak takkusaan, maanaam julli tisbaar sëlmal jóg julli takkusaan, julli na tamit timis boole ko ak gee. Mu ne waaye yonente bi ba mu koy def amutoon sax benn ngànt, du nekkutoon daa taw wala daa def dara. Ñu ne Ibnu Abbas waaw kon yonente bi lu mu jublu ci loolu? Mu ne dafa bëgg rek xeetam bi bu ñu amee ay problème ñu mën koo résoudre, mën koo faj. Waaw, dafa bañoon a teg benn problème ci xeetam bi rek, day bëgg xeetam bi moom it ku ci am ngànt nekk ci ay jafe-jafe ay xat-xat nga mën a boole ay julli. Waaye nag faawu tisbaar ak takkusaan lay doon, timis ak gee. Bu dee yeneen julli mënoo leen boole, suba ak tisbaar mënoo koo boole, takkusaan ak timis mënoo koo boole, gee ak suba mënoo koo boole. Daal tisbaar moom bu fekkee xas na ba jot te yow nga nekk ci xat-xat yoo xam ne xam nga ne ngir nga julli takkusaan ci waxtoom dana jafe, may nañ la nga boole ko. Naka noonu timis bu jotee nga nekk ci xat-xat yoo xam ne doo mën a julli gee wala bala nga ko julli faaw day jàll, danañ la may nga boole ko. Waaye nag nga bàyyi xel ngànt buñ koy wax waxuñu yëfi àdduna, comme nekk sa liggéey rek naan dama am ngànt, kooku moom duñ ko may. Dañuy bëgg booy liggéey ba julli jot nga dagg ko julli. Wala kulli haal kee bu ko defee dana baax, julli ga dana wér, waaye dana fay ay tuyaaba yu bari, ndax boo seetee ñaari waxtu yépp julli bu ko ci seen muxtaar, te bu ko bëggee jàppee noonu nag day am mën na indi jafe-jafe. Wallahu taala a'lamu sawaab. Mbokk mi laaj na daa gis ñoo xam ne bu ñuy jullee gee ba def safa witar ba noppi dañuy jekki-jekki sujjóot ñaari sujjóot yoo xam ne dañ cay jàng ay ñaan ak ay yu mel noona. Waaw, sujjóot yooyu de man xawma ko, xëy na dañoo bokk ci yeneen masaahib wala yeneen mbir yoo xam ne ñun xëy na xamuñu ko, waaye yooyu daal gisuñu ko ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, wallahu a'lam. Mbokk mi nag kuy doon liggéey boo xam ne dafa xaraam, waaye mu nekk ci ba mu yàgg daal mu xelam yedd ko, mu bëgg a dellu ginnaaw, nu muy def? Xanaa jël alal jépp génne ko ci loxoom. Waaw, jël alal jépp génne ko ci loxoom, kooku noonu rek lay def. Waaye nag dee su ko may naa ko alal ji lekk, ndax moom moo ko tey xam na ko. Waaw, jullit mi ngi liggéey lu xaraam, moom xam na ne mi ngi liggéey lu xaraam. Kon nag bu demee ba ci kanam mu bëgg caa génn, lay wane ne tuub na, mooy lii ma doon def alal jii ma ca jële naa ko génne sama loxo bi, du ci sax yéene sarax. Naa fekk benn daara mu jox ko ko, wala benn jàkka ju ñuy defar, wala teen bu ñuy gas, wala tëli bu ñuy defar, wala ndox mu ñuy ŋacc, yooyu nga xam ne day arrangé jullit ñëpp rek mu dugal ko ca. Lan la yéene? Mooy yéene génne alal ju xaraam ci loxoom, ndax bu ko dugalee foofu nag, foofu moom dana dagan ca ñoom, foofu mu ko dugal dana fa dagan, waaye moom nag génn ci ay loxoom. Léegi bu fekkee nanguwut lii, day wane ne kon ak tuubam sellut, day wane ne moom day naxante rek, waaye tuubut. Tuub moom mooy rëccu. Nit ki nag boo rëccoo, boo jógee sa tànk ci aw xal, boo ko rëccoo da nga koy yëkkati, boo ko yëkkati doo ko ca delloowaat, doo ko ca delloowaat. Loolu mooy ak tuub bu sell. Léegi nag wuute naag nag koo xam ne dafa nekkoon ci loo xam ne da ko xamut, wala boog daa nekkoon ab yéefar masalan, nga ne moom daa nekkul ne da ko xamutoon. Waaw, yéefar bi nga xam ne daraa jaay sàngara wala muy nangam lu ne carte lu ne mu dugg ca, ba mu yàgg mu xëy suba tuub, kooku alalam dagan na ko. Dañ nag li tàmbalee tay moom la nga jot a am moom loola dagan na la, waaye rek li tàmbalee tay nag jëm ëllëg kooku moom alal ju mel ne day araam ci yow, na nga ko bàyyi xel la. Te sax kooka buñ ko mayee alal jooju mooy lim jot a téye ci loxoom rek, waaye luñ ko jotoon a amel ci ay bor loolu day araam. Masala am na ku mu carton ba gañe ko, kooka war koo fay 1 million, fayagu ko woon, alal jooju day xaraam ci moom. Bu ko jëlee tamit da koy génne ci loxoom. Waaw, wala sàngara soo xam daa am ku ko leboon war koo fay, alal jooju day xaraam ci, waaye lim jot a gañe daal nga xam ne mu ngi ko téye jamono yi muy tuub, mi ngi noonu. Kon nag bu fekkee nit koo xam ne daa doon liggéey ci dara xamu ko, kooku alal ja moom suñ borom mën na koo jég. Amaana kii liggéey ci dara moo xam ne xam na ne lii wax nañ ko lii dafa xaraam, ah seytaane jàpp ko muy continuer rek, kooku bu demee ba bëgg a tuub alal jooju yëpp da koy génne ci loxoom, da koy génne ci loxoom daal di tàmbalee lu dagan nag. Wallahu a'lam. Mi ngi noonu. Loolu misaal mi rek yomb na, misaal mi yomb na. Wax dëgg yàlla kenn ci ñun comme ci mënoon a doon nag, bu fekkoon ne day lekk loo xam ne kenn ci ñun ku mën a doon, bu fekkoon ne yaa ngi yoroon aw ñam, wax dëgg yàlla di ko lekk ba mu yàgg nit ñëw xamale ne la ñam bi ngay lekk dafa am poset wala nangam, wax dëgg yàlla li ngay njëkk, waxuma la li nga yor sa loxo moom waxaale wuñ ko, da nga koy daal di bàyyi, waaye la nekk sa biir ba sax boo ko mënee génne da nga koy génne, da ngay looju. Ñoo dañuy lekk lu ñu war a lekk, dañuy jël seen loxo dugal seen baat, wala ñu dem hôpital ñu jox leen garab goo xam bu ñu ko naanee dañuy wàccu la nekk ci biir. Lu tax ñu koy def mooy dañoo xam ne daa baaxut. Noonu rek la demee. Wallahu taala a'lamu sawaab.
Bu dee laaj bi tegee mbokk mi laaj ne ndax waa barsàq danañu gisante. Waa laaj bi moo xam naa mu jéggal nu ko rek, ñu dem jàll ci leneen. Mbokk mi laaj ne koo xam ne dafa leb dem di ci bay lu mel ne soble, ndax asaka daf cay war? Waaye leb gi moom du ci dara, ku leb bay ak ku lebut bay moom lislaam moom bayiwul xel ca leb ga, kon nga bàyyi ci xel. Kon daal laaj bi mooy ku bay soble ndax asaka dana ci war? Déedéet, soble asaka du ci war. Xanaa boo ko jaayee ba am ca xaalis, jëmmi xaalis ba bu matee at asaka dana war ci jëmmi xaalis. Waaye nag kenn du la wax ne la boo bayee 10 saako soble da ngay génne benn, déedéet. Soble daa bokk ci xeetul lujum, lujum ak fruit yooyu asaka du ci war, pomme ak yu mel noona. Lépp loo xam mënoo koo denc jëmale déwén, loolu asaka du ci war. Waaw, yoo xam doo ko mën a denc jëmale déwén, yooyu asaka ñaare du ci asaka mi ngi war ci yi nga xam ne nag manees na koo denc di ko dunde. Nga soble moom daanaka boo ko dencee weer ak nangam jëm kaw rek léegi mu tàmbalee yàqu, donte léegi am na ay produits waaye yooyu yeneen la. Laaj bi teg mbokk mi laaj yonent Yàlla Muusa turam lim ñëw ci Alxuraan daa bari ñaata yoon la? Waa loolu moom mu jéggal nu ko, ñu dem ci lu ëpp solo loolu. Laaj bi tege mbokk mi di leerlu li ñuy def tam xarit muy këpp ay bool, loolu aada la joo xam ne aada ju bon la boole ci, lu xaraam la, lu xaraam la. Yooyu moom jëfi aada, jëfi maam ya la. Maam yi nag lañ doon jëf am na ci loo xam ne bi ñu ko seetee lislaam nee na lii de amul solo, comme neex mën na ko mën naa bàyyi. Loolu bokk na ci lu mel noonu, lu mel ne boo amee doom di ko tudde say kii nu mu tudde sax say doomi baay ak yooyu rafet na, ñoo ko baaxoo def say doomi baay ak bari na ci ay mbir yu mel noona. Waaw, lu mel ne léegi li xew ci jamono, li xewal ci jamono mooy lan? Mooy tour de famille. Waaw, xam nga du lislaam moo santaane lool naan famille bi nay dajaloo ëllëg bis ñuy dajaloo ci kër nangam, déedéet. Loolu nit ñee ko xalaat mu rafet, waaye gis nga ne rafet na, day jokk mbokk. Fekk lislaam moom dégle woon na jokk mbokk ba yàgg, kon dañoo fekk ci lislaam rek. Waaye nag li ñuy def tam xarit, jël ab kolkolu cere, li ñu xamoon ci aaday Sénégal bu njëkk sax nag mooy aw ñam dañ ko daa warmaal. Bool bi nga masaan lekk boo masaan jóg, waaw, mag ñi dañ naan defaral bool bi. Soo ne nga toogaat jël pepp ceeb yi nekk ci kaw wàcce ko mu ñëw suuf, nga jekkal ko ba mu jekk, nga xam ne nit bu xiifoon sax bu ñëwee bu ñu ko taajalaatee mën naa bañ a xam ne lii kenn jëfandikoo woon na ci, lépp day kii. Waaye nag lekk cere ba noppi suñu borom xéewal la, nga jël ab kolkol teg ko ci digg bi, fanaanal ko, def ci ndox, nit ñi di ca sëlmu, nga naan day faj nangam. Damaa jàpp ne ku ko sëlmoo sax da lay indil feebar, waaye du la fajal dara. Ndax wax dëgg Yàlla ndox moo xam ne njóobee na ñoo jëfandikoo ca cere ja, mu am ay kaani am lépp, nga jël ndox mu mel noonu du ca sëlmoo moom, loolu yaakaar naa docteur yi moom buñ ko déggee danañ ko ay jafe. Kon yooyu ay aada la yoo xam ne dafa baaxut, juuyoog lislaam, ndax du wormaal ba noppi nag am ay gëm-gëm yu bon, ay pas-pas yoo xam ne baaxut, day wàññi, day dindi ngëmu nit ki, da koy dindi. Kon xeetu këpp ak xeetu def nangam ak loolu yépp dara baaxu ca, ay aada yu baaxut la. Wallahu taala a'lamu sawaab. Bismillah. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne dafa gis ne njabarkat yi ak ñi nga xam ne dañuy jaay ay kawari mbaam, ay bopp nangam, ay wewu gaynde, xeet yu mel noona, ne dafa gis ne lislaam da ko xaraamal, suñ boroom daf koo tere. Loolu moom leer na. Mun waaye li ko jaaxal day gis nit ñi dafa dem seeni aajo di faju. Subhaanallah, day gis nit ñi dafa dem seeni aajo di fa faju. Kon léegi moom luy problème bi, lu tax muy faj aajo ba noppi nit ñi di ca dem? Kii laaj bi de bu fekkee nii mu ko laajte nii la ko gëmee, war naa góorgóorluwaat ci diineem, xam ne des na lu bari. Waaw, war naa góorgóorlu ci diineem, xam ne des na lu bare bari ngëmam Yàlla. Bu fekkee ne nii la ko gëmee, dafa gëm ne xeetu yax yooyu mooy faj aajoy nit ñi. Waaw, kon na gëm ne, na jàpp ne moom ak yéefar ya am na lu ñu nuroo. Yéefar ya de noonu lañ ko jàppe woon ñoom, te Alxuraan mi ngi leen xas. Waaw, mi ngi leen xas-xas yu métte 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 métti. Ndeysaan, yonent Yàlla Ibrahima ba mu fekkee baayam di jaamu xërëm ba, lu mu ko wax? Li ma taabudu ma la tasmau wala nangam wala nangam, bari na lu mu ko xase. Lu tax nga fekk lii nga di ko jaamu? Jaamu gi nag mooy lan? Mooy takk ko jàpp ne day jariñ di lor. Loolu nag mooy jaamu. Bu defee ne jaamu gi mooy dem di ko sujjóotal. Heure boo jëlee ab yax, waaw, nga jàpp ne yax bii moo tax sama commerce bi di yëkkatiku. Subhanallah, ay waa ji, loolu doy na waar di. Bi nga nekkee sa biiru yaay kon moom ana yax ba? Yax ba xanaa jëriñu lu woon dara. Waaw, ku ci nekk sa biiru ndey, wax dëgg Yàlla di la toppatoo foofa ci doomu aadama yi, kenn ku ci nekk maanaam yéen ak yépp foofa kan mu ana yax bi, ana yax ba, ana dunq ya, Ana nangam booba de amutoon, moo ne de Yàlla mi ngi la doon sàmm de. Bi ngay juddu tamit manoon ngaa faatu de, Yàlla moo la sàmm de. Bi nga juddoo doon gone, tooxi doon gone def nga ko, laal courant def nangam, Yàlla sàmm la ba nga màgg. Nga màgg nag bàyyi Yàlla fële ne yeex bii wala karaw mbaam mi wala nangam njariñ da cee nekk. Yow jullit nga gëm loolu, nga gëm ne lii day yëkkati ay commerçant, da leen jox wërsëg, yow nga gëm, nga am pas-pas booba. Ay waa ji, nit ñi de léeg-léeg danañ àgg ci tooxi doona foo xam ne nag moom doo ko sax imaginer. Kon bu fekkee dafa gëm lii nii mu ko waxee ne da koo gëmee noona, na góorgóorluwaat te xam ne seytaane mi ngi koy man, yooye na ko weddi. Doy na sëkk rek nga ne lislaam Yàlla da koo tere. Loo xas ba ne Yàlla da koo tere, Yàlla mi ko tere moo ne njariñ amu ci. Bul yem ci ne Yàlla da koo tere, Yàlla da koo tere ba noppi daal ne amut njariñ, baaxut. Yonent bi tere ko ne amul njariñ. Waaw, ndax li Yàlla ne amul njariñ, yow yaa taxaw ne am na njariñ, gis naa nit di ko def di ci faj aajo, ndax yaay wax loola? Déedéet. Kon loolu ab jullit du am pas-pas bu mel noona. Yéefare Màkka xërëm yi lañ daan jaamu di ko sujootal, moo ne ñoom dañoo jàppoon loola. Bu ñu masaan tukki dañuy dem ci Yàlla bi yor wàllu tukki, dañoo am Yàlla boo xam moo yor wàllu tukki. Pourtant ñoom gëm seen xol bu, maanaam xol bu tilim moo lay gëmloo loola, maanaam imagination la rek. Maanaam day mel ne ci kaw day mel ne yow lii nga ñaan ni wala lii waa ji def ni day mel ne daa nangu, waaye loolu nekkul dëgg, nekkul xaqiiqa. Waaw, mi ngi mel ne film bi ngay seetaan ñuy tiire ay bal, lim nuroo dëgg nii, waaye fekk du dëgg. Kon yow yaa am problème, yaa am problème moo tax nga gëm ne lii day jariñ, waaye déedéet, loola jëriñut. Yéefare Màkka it noonu lañ daa def. Yonante bi ñëwee lu mu def daa toj xërëm yi, moo ne yéefare dañ daa dem ci xërëm yi di ñaan, te ñoom dañ daa mel ne dañ ko daa gis. Waaw, léeg-léeg jigéen ju jaasir mu dem ci xërëm ba ñaan, léeg-léeg jigéen ji am doom, léeg-léeg ñuy tukki dem ci xërëm ba ne ko may ñu tukki bu neex, léeg-léeg tukki ba daa di neex. Waaye est-ce que xërëm yi ñoo def loola? Foofu problème bi foofu la nekk. Est-ce que yax bi nga takk moo tax sa commerce bi di jar, moo lay muccal, moo lay defal nangam? Waaw, déedéet, loolu ak jullit bu ko gëm sa ngëm war nga koo xoolaat. Léegi nag day am lu nekk ci biir. Li nekk ci biir mooy lan? Mooy comme mbokk mi nii mu waxee lii ne am na ñu ca dem seen aajo faju, waaye nag laajal nit ñi ñaata ñoo ca dem seen aajo fajuwut, laaj leen. Léeg-léeg nga dégg ko naan man de lu ne nangam, lu ne def naa ko, jaar naa fi, dem naa ci buxaaba bu nekk nangam, waaye daal dara. Waaw, kooku moom lu tax aajoom fajuwut? Bu fekkee yax bi day faj, lu tax kii takk ko aajoom faju, kee aajoom fajuwut? Xanaa du yax bi mooy faj. Waaw, kon loolu waxi naxa sa xandang la, waaye waxi ceddo la tamit, moom du wax ju baax. Léegi nag li am mooy lan? Mooy xam nga Yàlla moo yor wërsëg, tey ay dogalam moom faaw mu am. Léegi Yàlla mën naa dogal nga dem ci ab buxaaba wala nga dem takk ab yax wala nangam, fekk Yàlla moom dogaloon na ne yow kat fan yii dinaa yokk sa wërsëg. Léegi mu tombeek sa wërsëg yokk, yow nga daal di gëm loola. Fa ngay jógee nag, fa ngay jaare moom, loolu yax bi danga koy gëm. Luñ la mën a waxat da nga naan lii kay bi ma ko takkee moom ci laa gis ak yokkute. Fekk ne yoo seytaane loolu la bëggoon, mooy dalaa bëggoon a gëmloo, weddiloo Yàlla. Léegi nag doo gëmate Yàlla moom, ndax yax bi moom comme wala karaw gi comme moo tax, comme da ngaa gëm ne moo yokk sa liggéey moom doo ko bàyyeeti, ndax nit ki du bàyyi lu koy yokk. Déedéet, du ko bàyyi. Loolu nag loolu mooy sababu weddi Yàlla. Nga xam ne nit ko day dem ba du gëmate Yàlla. Gis nga ñoo xam daanaka ay turu Cheikh ak Moodu lañ yore nii, waaye gëmatuñ Yàlla. Donte danañ julli këpp këppal, waaye déedéet, xërëm dong lañ gëm. Seen digg la day fees dell ki téere, sëriñ ba tudd nangam, ba ma fa demee nangam nangam, nga ne dañuy loolu rek la ñuy gëm. Donte ci kaw nii danañ gëm, danañ mel ne ay jullit nii, waaye déedéet, gëmatuñ loolu, gëmuñ Alxuraan, gëmuñ dara. Loolu la lañ ko yóbbu mooy lan? Mooy dañoo dem jël karaw ga takk ko, fan yooyu ñu xaw a jàpp, ñu xaw mu xaw a mel ne dañoo amuk soppi ko, maanaam dañoo kii. Fekk ne Yàlla mu naka jëkk dogaloon na ne bis nangam dana am nangam, waaye dafa tombeek mu takk yax ba, mu daal di far gëm yax ba nag benn yoon, Yàlla bàyyi koog yax ba nag, mu far jaare fa weddi Yàlla. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñaareel bi mooy lan? Ñaareel bi mooy li ñu tuddee istidraaj. Suñ borom bu la teree dara, bu la waxee ne la karawu mbaam de bu ko takk booxul bokk, nga dëgër boobu dem takk ko. Léeg-léeg suñ borom mën na la caa woon résultat ngir bàyyi, ngir bëgg laa fexe. Maanaam ni nga xamee ne boo bëggee jàpp jinax ji wala nangam, da nga koy tegal lu mel ne aw mburu. Xam nga mburu mi mooy mel ne aajom daa fajo, fekk déedéet, mburu ma dañ caa def posen. La nga bëgg mooy bu ko lekkee dee, wala mooy bu demee di jël mburu, bu lekkee mburu bi daa di dem daa di ñàpp ca kol ga, kol ga jàppaale ko. Léeg-léeg suñ borom day def noona, bu la waxee ne bul ñëw fii, boo fa ñëwee day mel da nga faa gis sa njariñ. Waaw, ma ne suñ borom moo lay jee, moo tax mu ne yéefar yi li ñuy dem ci xërëm yi di ñaan, mu mel ne li ñuy ñaan daa am. Est-ce que loolu dafa am? Suñ borom ne déedéet, sanastadrijuhum min haysu laa ya'lamuun, dama leen yoot te xamuñ ne maa ngi leen yoot. Ñaareel baa ngi noonu, loolu la ci am. Xam nee naa la bu njëkk bi day tombe. Ñaareel bi nag mooy Yàlla comme dala koo tere nga dëgër boobu di ko def, Boo ko defee dalay bàyyi ngir nga gën caa sax, ngir bu ëllëgee mu mën laa duma, dala cee won loola cee saxal. Fekk nag yaa tooñ sa bopp, bul wax ne Yàllaa ma tooñ, yaa tooñ sa bopp, ndax nee na la fii kat lu baax nekk fi, bul fi ñëw, nga dëgër bopp ñëw fa. Ñetteel bi mooy lan? Ñetteel bi mooy xeetu buxaaba yu mel noonu ak yu mel noonu day ànd ak ay jinne, day ànd ak ay jinne. Su ko defee jinne yi ci boppam, bu fekkee dañoo bëgg nga gëm lii, faaw ñoom ñu won la ci résultat. Lu ñu ci wan résultat? Masalan jinne mën na laa defal sa biir, mën na laa sol ngelaw, sa biir bi di metti. Fekk jinne ji lim la bëgg mooy la mooy dalaa bëgg génne ci diine, daa bëgg nga bañ a gëmate Yàlla. Subhanallah, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ñaan yu am solo yu musal ci jinne. Li may wax ne lu am solo la, waa ji loolu garaaw la. Léegi jinne ji jinne yéefar la, jinne jullit am na, day ñëw sol la ngelaw sa biir bi metti, nga dem hôpital ñu jox la garab du faju, nga dem ci sëriñ bi ñaan nangam mu ñaanal la, maanaam du wér, ndax kooku xëy na mënta xam ne ñuy ñaanee jinne wala ni ñuy moccee jinne, xamu ko. Ah, kon nag léegi xeeb nga hôpital léegi ndax mënuñu laa faj, xeeb nga Alxuraan jëla waaja binduloon, fekk jinne am na nuñ ko war a faje ci Alxuraan waaye moom moo ko xamul, xeeb nga loola. Ñu ne la day am na buxaaba bu nekk fee nangam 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 nangam, nga ñëw ci buxaaba bi ci boppam day liggéey jinne ji. Boo ñëwee bo jinne ji ci boppam mooy wax buxaaba bi ne ko kii maa ko jàpp, xooy la sunguf nangam naa jox ko, bu xooy la jox ko jinne ji boppam mooy rocci feebar bi, ngelaw li mu defoon ci yow moo koy dindi, nga daal di wér. Looy wax? Waaw sëñ jinne nangam wala nangam nangam moo la faj. Wala ba waa ji ne la moom kat bu ñëwee jox ko saraxum nangam, na jël soow ñëw tuur ko ci sama xàmb yi ba noppi. Su booba yaa ngi jaamu lu dul Yàlla, jinne ji loolu la bëgg. Wala bokk bu ñëwee kat ne ko feebar bala moo wér na wut ginaar gu mel nangam ak nangam mu rendi ko, jël fexe ba def la waaja lu araam, waaja def lu araam ba noppi nga xam ne day bokkaale Yàlla, jinne ji doo ko rocci feebar bi. Su boobaa nag léegi say jinne ji moom da nga koy gëm. Feebar boo amati wala loola jaaxal da ngay ñëw ca waaja, waaja jinne ji ne ko ne def nangam, ci ngay dem ba gis nga nit di rey doomam. Xam nga fa ni yeneen doon dégg côté Touba yi waaju rendi ñaari doom, bi ñu ko gëstoo nekkul ak mbonde, ay xeetu rab ak ay jinne ñoo ko yóbbu loolu, ñoo ko yóbbee. Ndax dañuy dem ba dañ lay moom, ñoo lay moom. Ndax yow léegi da ngaa won ginnaaw Yàlla, Yàlla moom it du la defar, da lay bàyyi ak jinne yi. Ndax da ngaa dem ba sukkandiku ci ñoom fàtte ko, doo jëfandikoo Alxuraan, doo jëfandikoo dara, xeeb nga lépp. Jinne ji nag léegi moo lay contrôler, day dem ba àgg foo xam ne da lay teg ay feebar yoo xam ne danaa la boo deful nangam doo wér. Nga gis nit di dagg seeni loxoog, ñenn ñi rey seen doom ak ñenn ñi rey seen jabar ak sacrifice bu bon. Ndànk lay tàmbalee yow ngay yéeg ci ay ginaar lay tàmbalee, dem ba ak bëy, dem ba nangam, dem ba nangam, dem ba def loo ko ci nit, doo ko mën a ñàkk def, ndax boo ko defut jinne ji dalay jekku, danaa la dinaa la def nangam, mënoo ca dara. Yii mooy waral yu mel noonu nga mel ne da ngaa gis résultat, waaye bul gëm mukk ne buxaaba bi wala ak bokkaale Yàlla wala xërëm day tax mooy tax nga yokk. Xanaa jàngoo ak durru wa nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa suudaani laysa min al abraari wal fusaaxi. Njariñoo lor Yàlla moo ko yore, waaye nag boo dëgëree bopp dem fu Yàlla tere nga dëkk fu wuti, léeg-léeg Yàlla bu la deful tawfiq mën na laa bàyyeeg loola nga mel ne lii yaa ngi koy gis. Ñetteel bi mooy lan? Ñeenteel bi mooy lan? Ñeenteel bi mooy lu bon am na njariñ. Maanaam kenn néew la xërëm amul njariñ, dafa amul njariñ lu baax, maanaam da dul yoonu jariñu. Mi ngi mel ne ma ne la kay sàngara am na njariñ, sàngara araam na, ñëpp xam nañ ko, waaye rek buñ ko gëstoo ci wàllu ak faj am na ñu ne day faj ay biir, ay wàllu saan ki koy kii du faj nangam nangam nangam. Waaye nag njariñ lu mel noonu, njariñ loola nga ñu ciy wax ñaata la àndal ci ay lor. Kon kenn néew la xërëm wala njabar na da am na tuuti njariñ lu ci nekk. Nga Alxuraan ci boppam nee na sàngara qul fiihima ismun kabirun wa manaafi'u, nee na sàngara amal na njariñ nit ñi, waaye nag wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, li muy jariñ bu fekkee benn la muy yàq day fukk. Kon xërëm bi rek mën naa am mu fajal la sa nangam bi, mën naa am nangam, te loola day jaare fa ma la waxoon, fa ma la njëkkoon a jaarale, man mën naa am nangam, mais lu muy yàq sa ngëm Yàlla. Waaw, est-ce que nag yow sa commerce bi yëkkati ko nga jëm kanam, moo da nga ko jëndee sa ngëm Yàlla? Sa commerce bu yëkkati ko bis day ñëw nga faatu ñu miiras la, léegi nga dem dajeeg sa borom fekk fa pertement. Wala xad alimu laman istaraahu maa lahu fil axirati min xala. Yàlla nee na kii dem ci njabar ak xërëm ak buxaaba ak yu mel noona na mën a waat ne yow mal xayam amu fa benn toq cër. Ah, man baaxa nuuran bi du jaa nag fa sa yandamu. Kon nag benn njariñ bii lii da nga koy def wér wala sa njariñ wala dal na amal nangam, ndax jaral na la loolu nga jaay sa diir, nga xam ne léegi moom ngay gëm, faaw moom ngay gëm moom.
Ki gëm xërëm ba gëm ne moo may jariñ, mooy yokk sama commerce, moo may wéral, kooku moom gëmatul Yàlla aslan, jarul sax di wax. Kon nag Yàlla nañ ci Yàlla musal pas-pas yu mel noonu. Moo tax ji ma duggante ñoom musiba gu rëy la. Saytaane day ñëw di la jax-jaxal naa gis nga fii ba nga demee ci sëriñ bi rek da ngaa daal di wér, fekk jinne ñoo la ko defoon nga dem ñu rappi ko. Loolu lépp li koy waral mooy ñàkk jëfandikoo turu Yàlla saa borom. Kon jinne boo doon ñàkk bay lekk mëq suuf si, jàppale ci seen diine, ndax boo faatoo moom léegi texe moo cay am. Waaye nag bis boo bëggee adduna yi kese kese kese, moo tax ñu bañ julli bi muy gëm adduna gëm yu ëpp yi. Waaw, loolu baaxut. Comme yahuud yi nga xam ne Alxuraan nee na ñooy ñi gën a xër, axrasa naasi ala xayaat, ñoo nga ne dund gi daal jaral na la lépp, yow daal sa aajo sa bitig bi yëkkati ko moom lépp la la jaral. Ah, so Yàlla bàyyi la ak loola, Yàlla bàyyi la ak loola, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wallahu taala a'lam. Bismillah, alhamdulillah. Bu dee laaju mbokk mi ci tegu, nee na pooju ginaar yi ñuy jaay kiwis yi te doo xam fan lay bàyyi ko, yooye yan mooy seeni àtte. Xeeti ndawal yi al luxum al mustawarada lañ koy tudde, mooy ndawal yi nga xam ne dañ koy importer. Loolu yëmut ci pooju ginaar dong. Yooye dañuy wax ne dañuy xool ba xam réew mu muy jógee réewum jullit la wala déet, te loolu moom yow mën naa xam ndax carton yi koy jaay yépp danañ ko mën a wax ne fii barab nangam lañ koy importer. Bu fekkee réew ma réewum jullit la, dañ naan dañ cee rafet njort, dañ cee rafet njort rek ne xëy na kon la leen war ci wàllu defar gaak yu mel noona def nañ ko jusqu'à preuve du contraire. Ba keroog nag ñu gis sa yeneen preuve, ndax léegi adduna bi dafa gëndaloo, daanaka usines yi sax am na nooy tàppe ci internet danañ la won naka li ñuy liggéeyee. Waaye daal maadaama li fekk daal mu nga jóge ci réewum ay jullit, dañuy jàpp ne rek jullit ñooña def nañ ca lañ ca war a def. Daal di dalal sa xel te jëfandiku, wax bismillah rek te jëfandiku. Bu dee nag jógewut ci réewum ay jullit, loola day aju ñu xam ne ña ko rendi day ñu am diine lañu. Bu dee chrétiens yi wala juif yi nga xam ne am nañ téere démb, am na ab yonante bu ñuy topp, am téere bu ñuy jéem a topp, donte téere yi sax dañ ko salfaañe, yuharrifuuna al kalima an mawaadihi, ni ko Alxuraan waxe, dañ cee soppi lu bari. Teewul ñooña seenugu rendi dafa nuroog rend ak islaam. Ñoom nañuy rendee daanaka la lislaam di ren, ñoom dañoo gëm rendi, maanaam gëmuñ lekk medd. Subaa nag bu dee réew ma du réewum jullit, waaye gëstu nañ ne ñoom ñooñi usines yooyu di defar loola ay chrétien ñoo koy def, tey dañuy rendi. Loolu moom yomb naa xam. Su boobaa ba tey dañuy wax ne loolu daga na, loolu nag kon dañ ko war a xam. Waaye bu fekkee nag jógewul ci réewum jullit te xamoo nag lii fu mu bàyyiku ak nu mu ñëwee ak ñu ko taxaw, mënoo ci am benn information, subaa jullit bi da ciy taxawlu. Ndax yonent bi kat dane woon li araam leer na, li dagan leer na, li nekk ci diggante bi nga xam ne dañ ci am jiixi jaaxa, loolu ku ko bàyyi day sa diine dana ñoŋ, da nga sàmm sa diine. Nee na woon it daa maa yaribuka ilaa maa laa yaribuka, luy jiixi jaaxa sa xel nga ne xamoo baax na wala baaxut, bàyyi ko te dem jël loo xam ne jeexi jaaxa googee moom du ca am. Kon yooyu moom mat naa xam. Léeg-léeg nag nga def ci ay tuuti enquête du wàññi dara, ndegam ay kees la yuy ñëw, yenn yi jógee Brésil, yenn yi di jógee nangam, yenn yi jógee nangam, lu ci nekk ne waaw ginaar yi moom fu muy jógee dana am fu ñu koy jëndee, da nga ko mën a xam, da nga ci mën a def tuuti tuuti gëstu. Waaye jekk-jekk rek di lekk noonu moom te xamoo fu mu bàyyi ko, xamoo ca dara, loola moom xëy na nag dëgg Yàlla nit ñi léegi loolu ñu lijjanti ko. Léeg-léeg ku sa diine ñor dëgg-dëgg xanaa mooy dem ba àgg ca, waaye dana xaw a jafe tuuti. Ñu bàyyi ci xel ci xeeti ndawal yu mel noona. Am na yoo xam nag Brésil lay jóge, yooyu man daanaa dem, daanaa woote sax sama gaay yi nekk Brésil di liggéey ci ginaar yi, yooyu yëpp daana leen ko laaj. Léeg-léeg ñu caméra am, ñu caméra mu wan ma nañ koy rayee, wan ma nañ koy defe nangam. Su boobaa nag loolu waa ji wax sax naan est-ce que ay ginaar la, mën naa nekk ay ginaar, ndax Brésil googu ak yeneen dëkk gis naa ci ay usines yoo xam ne noonu la ñuy def. Ginaar rek bu ñu ko rayee ba noppi, ray bu dagat, dañuy jël ay nit spécial, ndax ginaar gi dañoo lang nii rek nga ñëw rendi mu jàll, nga rendi geneen, dañ koy rendi. Donte lislaam am na rendee machine, mën naa dëppook lislaam bu fekkee ñàdd nañ la ñuy rendi, ñaw ko bi day ñëw jaar ci kanam, mu bañ a jaar ci ginnaaw, ronde ko rende ko doq, loolu baaxut. Waaye jaar ci kanam daal dagg baat bi, donte dafa tàqalikoo sax, loolu day ñaaw rek, waaye dagan na. Waaye daal ñoom bu ñëwee dañuy dagg laafi ber ko, jël dënn bi ber ko, jël pooj yi ber ko. Su ko defee pooj yooyu nag la ñuy dajale. Am bu la neexee nga ñëw ne jaay ma ginaar lépp, mooy poulet entier. Bu la neexee nga ne man ay laaf laa bëgg, même tànk yi sax dañ koy jaay. Dama ci réew yu bari loolu moom fekke naa ko, ay usines yoo xam ne man maa dugg ba ci biir Gis ko, gis la ñuy jaay lépp loo bëgg, nañuy jaay lool la ñuy jaay leneen lu xaraamin nag. Waaye loolu gis nañ ko ba tàyyi, jënd ko ba tàyyi, xam nañ ko bu baax a baax. Kon loola teewul mu nekk ay ginaar. Léegi nag nan lañ ko rey ak yu mel noonu nag, boo ci amul lu leer moom, la ci gën mooy taxawlu ci daal moo gën, ndax nag sa diine moo la koy gënal. Bul wax ne waaw kon du ma lekk lii, ah kay, ndax ginaar dëkk bi sax nag bari nañ lool, wax dëgg Yàlla, réew moo mën a nekk, rawatina réew Afrique yi. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi di laaj ko fàtte benn cër ci janaba, da doon sangu janaba, am cër bu mu fàtte ba sangu ba noppi. Waaw, heure bu ko fàttalikoo rek day wut ndox mu laab te mën a laabal, mooy ndox mi mën a jàpp mën a sangu, mooy ndox mu laab te mën a laabal, daal di yéene raxas cër booba mu jeex tàkk. Waaw, heure bu ko fàttalikoo daal day wut ndox mu mel noonu rek. Masalan daal da ngaa sangu ba noppi, am ku ne la yow de sa tànk bi daa mel daa tooyut, nga xool ko, moo xam tànk bépp la wala daa am lu ci tooyut, ñaar yëpp ci am, tànk ak nopp ak lu mu ci mën a doon. Ndax sangu janaba yaram bépp la laaj. Soo da ngay dem wut ndox rek di ca robinet ba wala ca teen ba, ndox mu mën a jàpp, nga daal di yéene daal di raxas loola, mu daal di jeex. Bu Yàlla dogalee na nga julli woon ci nag, kon jëmmi julli yee ca jaaroon yépp day yàqu moom. Masalan da ngaa julli sangu janaba ba noppi, génn julli fa ca nga jullee tisbaar, gannaaw ba nga koy doog a yëg, kon boo demee raxas cër ba ba noppi, julli tisbaar ga day yàqu, da nga koy baamu. Wallahu aalam. Mbokk mi laaj ne lan lañ ko mën a tënkal ci àqi ñaari waajur. Tabaan ab tënk la mën a doon, ndax mu ne su ko waxtaan day gudd. Ñaari waajur, ginnaaw Yàlla saa boroom subhaanahu wa taala ak yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaari waajur ñoo jiitu. Waaw, gis nga ni mu jegee, wuuteeg ñu bari liñ yaakaar nag, defe ne moom sab sëriñ moo war a jiitu. Déedéet, ginnaaw Yàlla sa boroom mi la bind, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom daa wax ci xadis na balaa kenn ak ngëmam mat maa koy gënal boppam, gënal ko ay ñaari waajuram, gënal ko lépp. Sa ñaari waajur ñoo ca tegu. Moo tax Alxuraan fu mu tuddee aqi waajur, ginnaaw aqi Yàlla la koy teg. Aqi Yàlla nag ci la aqi yonent bi di duggaale daanaka rek. Waxuma nag ci côté yi matale, waxuma ne day benn, day det. Waaw, kon fu mu tuddee Yàlla waabudullaha wala tushriku bihi shay'an, jaamu leen Yàlla, jox ko àqam, bu leen ko booleeg dara, mu daal indi wabil walidayni ihsaanan, sësale ci ñaari waajur. Beneen barab mu ne wa qadaa rabbuka alla taabudu illa iyyah, mu ne wabil walidayni. Ñu bari ci ñoom dañuy sàggane waajur di ko teg second plan, loolu musiba la. Gis nga koo xam ne wax dëgg léeg-léeg nga dem ci sëriñam, lu ne nga jox ko ko, te sa waajur joxoo leen dara, loola du la jariñ dara, loola du la jariñ dara. Topp waajur nday farata joo xam ne mënta ñàkk, Alxuraan da koo yaxal, Alxuraan da koo yaxal, mu leer nañ. Moo tax bari na lu nit bëgg di ca sonn, dem ci sëriñ di ñaanu, dem ca nangam, jéggi fi ay waajuram, dem damay dem sëñ nangam mu ñaanal ma nangam, fekk lépp boo ko defoon ci say waajur, luñ la ñaanal suñ borom mën na koo nangu. Waaye nit ñi dañoo réer, dañoo xamut, xamuñ fa ak mbaax nekk. Léeg-léeg nga gis koo xam day jóge seen kër bàyyi fa ak géej, yor ab paane di wuti ndox ba sonn, naan man daal aw man damay wut ndox awma ko, fekk ndox mi mi ngi ci tànk ñaari waajuram. Bu leen respecté woon, war maa leen jox leen cëram. Alquran nee na fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma xawlan karima. Sa ñaari waajur bu leen siipatu, bu leen bicci, bu yokkal ci ñoom, bul wax ak ñoom di ñëkkal sa xar kanam, nangam nangam, bu leen gëdd. Booy wax ak ñoom, waxal ak ñoom wax ju jekk rek. Waaw, waxfid lahuma janaaha zulli, del toroxlu seen kanam. Daraja joo mën a am, boo ñëwee say waajur wàcceel sa bopp, del toroxlu seen kanam. Ndeysaan, waxul rabbi irhamhuma kama rabbayaani saghira, der naan suñ borom ñaa sama ñaari waajur yi niñ ma yërëme woon, dama toppatoo bi may ndaw ba toll nii tey ma dëgër nekk magum jëmm, Yàlla na nga leen yërëm yërmaane ju ëpp loolu, Yàlla na nga leen yërëm yërmaane ju ëpp loola. Man doom day toppatoo ñaari waajuram. Boo amul lu benn, jox leen ko nga toog. Ñaari waajur yi nag ndey moo ci ëpp àq, noonu la ko yonante bi jàngalee. Kon boo amoon benn, ndey nga koy jox, boo amee ñaar nag nga boole leen jox ñoom ñaar, ndax ndey àqam moo gën a diis. Waaye jamono ji moom day mel nit ñi bàyyiwuñ ci xel, daanaka seeni waajur seeni morom la ñu màggaluñ leen, luñ leen fonk. Ñu bari ña ngay dem di jébbalu ci ay sëriñ nangam, te seen waajur sax joxuñu leen ci digal, bala yëguñu ko sax, te ñoom dañuy def na la ñuy def baax na, fekk la ñuy def nekkul jëf ju baax. Sëñ Tuubaa ci boppam, bu nit masaat ñëw ne ko damay jaayante, incha allah, ndax damay faral di wax ne nañ xàjjale diggante jébbalu ak jaayante. Jébbalu moom dañ koo tàmm di ko wax, waaye jaayante la ñuy def ak nit, jébbalu moom ci Yàlla rek lañ koy def. Bu nit masaat ñëw da koy laaj sa waajur ñi ngi dund, mu ne ko waaw, mu gëstu ko ba xam est-ce que jox nañ ko ci ndigal wala déet.
Yonante bi sallallahu alayhi wasallam bu nit masaal ñëw ne damaa bëgg a jihaati, xeex ci yoonu Yàlla, da koy laaj ne ko ndax tàggu nga sa ñaari waajura? Bu ne ko jox nañ ma ndigal mu ànd ak moom, bu ne ko joxuñu ma ndigal mu ne ko demal nga toog te toppatoo leen, te xam ne toppatoo ga nga leen toppatoo moo gën ci yow jihaat. Subhanallah, moo gën ci yow xeex ci yoonu Yàlla. Kon ñaari waajur moom seen kii. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na koo xam ne ndeysaan dafa faatu woon, ñu yëg ne dafa merloo woon yaayam, waaye dafa lànk ne du ko jullee. Waaw, dafa du ko jullee ba nopp boole ci nag daana kii moom xam naa ne boo watandikul ko nar a texee di lay doon. Yaayam yëg loola doo koy jéggal. Tabarkal yu bari na ay xissa yoo xam ne ci ay waajur, ci mbiri ay waajur rek lay doon. Wallahu taala alamu sawaab. Bismillah, alhamdulillah. Mbokk mi di laay di leerlu, nee na kii soxna su baax la, nee na booy julli dañ naan la da ngay jàng faatiha ak saar ci yenn ci julli yi. Mu ne ndax buñ ne laa da ngay jàng faatiha ak saar, ndax saar wi nga njëkkoon a jàng ci rakka bu njëkk bi man nga koo baamu ci rakkam ñaareel bi, wala fàww da ngaa war a jàng weneen saar? Ak it ndax saar yi ngay jàng dañoo war a tegaloo? Tontu li mooy liñ bëgg mooy saar wi nga jàng bu la ko jàngaat, lu tax nga di ko jàngaat? Ndax bari na wax dëgg Yàlla ne nga xamee ne njóobeen bi du dëkk mukk, du nangoo dëkk bi set mu lekk ceebu jën, ceebu jën, déedéet, boo léegi day soppi. Kon Alxuraan bari na, jàng nga rakka bu njëkk bi, jàng nga ca qul a'uuzu bi rabbil falaq, lu tax nga di ko baamuwaat? Kon jàngal qul a'uuzu bi rabbin naas bu fekkee mokkal nga. Teewul nag boo ko baamuwaatoon julli gi dana baax de, waaye nag loolu santaane wuñ ko. Dañu bëgg boo jàngee saar wee, rakka bi ci tege jàngal saar wi ci des, waaye nag bul baamuwaat même saar bi nga di ko baamu ko baamu, ndax loolu bu yàgg day nekk bidaa. Waaw, yonent bi mosu koo def, saxaaba yi daawuñu ko def. Léegi nag fekkoon koo xam ne benn saar dong la mokkal, maanaam ku sàggan ba benn saar dong la mokkal, ndax lu ak càggante la ci ab jullit, kooku moom du tee benn saar bi rek lay jàng, ndax loolu la man. Amaa nag bu dee mokkal nga ñaari saar ñett jëm kaw, boo jàngee lii boo liggéey jàngal lee, boo jàngee rakka bi wa tiini, rakka bee bu ñuy jàngal inna a'taynaakal, waaw kay mi ngi noonu. Ndax da nga leen war a tegale? Déedéet, waxuñu la ne la fawu saar yi dañoo war a tegaloo, déedéet. Maanaam néewuñu la boo jàngee xul a'uuzu bi rabbil falaq rek rakka bi ci tegu fawu naa si ngay jàng, déedéet. Man ngaa jàng sax Baqara, loo mën a jàng ci Alxuraan baax na. Waaw, bu fekkee nag yow sa bopp yaa ko jubloo tegale rek, nga ne yaa ko teg sa bopp, loolu moom kenn dara nekku ci. Waaye nag kenn obligé wala ne la saar bii boo ko jàngee fawu saar ba ci, ndax Alxuraan ci boppam nekku ne daa tegaloo noonu. Maanaam nekkut ne saar bii maanaam alam nashara bi mu wàccee wa tiini moo ca tegu, déedéet. Tegale bii ñu ko tegale nii dañ koo tegale rek ngir organiser, waaye nekku ne ba ko Yàlla di wàcce noonu la tegoon. Moo tax kenn obligé, kenn du la wax ne la faaw boo jàngee saar bii ba ca sës rikk nga war a jàng, déedéet, déedéet. Teewut nag yow boo ko defee teewut baax na, wallahu aalam. Mbokk mi laaj yéefar boo xam ne dafa tuub ci weeru koor, kañ lay tàmbalee woor, luy àtteem ca koor ga? Waaw, mooy bis ba bu jeexee rek day tàmbalee woor. Bis bu mu tuubee moom kenn du ko forcer ne ko faaw mu woor, donte dañ naan lañ gën a sopp mooy mu woor ndax mu nuroog jullit ñi, ndax comme daa tuub dugg ci diine islam, bu continuer di lekk fekk nit ñi lekkuñu day xaw a wuuteeg ñoom, te moom daa bëgg a dugg si. Moo tax bu ma nee jàpp ak koor rek nga ne moom donte loolu kenn du ko ci forcer, bu ko mënee def loolu moo gën a rafet. Léegi nag bis ba bu jeexee bañ dog, bis ba ca tegu nag day daal di yéene daal di bokk ca koor ga nag, ndax léegi ab jullit la, sart yépp daje na ci moom. Bu ko neexee nag bis boobu muy lekk ak naan moom ndax sañ na ko, waaye nag bu dog jotee nag bis ba ca tegu moom day daal di tàmbali ak kooram far force nag, ndax léegi ab jullit la moom ñëpp a yem. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj ne soxnaam dafa am doom, ñu teg ca weer mu sëy ak moom, maanaam mu dem jaxasoog moom. Bi mu jaxasoog moom ba noppi soxna si ne ko yow de man maa ngi gis deret ngay jaxasoog man seetaguma. Jëkkër ji nag nee daf ko wax ne ko loola dara nekku ci. Mi loolu sax bokk na ci ab laajam, muy laaj loolu mu ko wax dara nekku ci, moom luy àtte bi. Àtte bi de moom moo ko war a wax. Waaw, loolu nga ne ko dara nekku ci, léegi yaay xool ba xam ndax loolu nga ne ko dara nekku ci ndax danga cee am lu leer, wala boog xëy na ngaa bëggoon a génn ci yëf yi rek. Li ma jàpp nag mooy amoo ci lu leer, waaye da nga ko wax noonu rek. Loolu nag day su ko def. Ab jullit doo wax ci lislaam loo xam ne xamoo ko ngir sa intérêt bopp. Kon waroo ko ne ko dara nekku ci daal, man nga ne ko ah yow de yaa ma ko waxut, yaa ma leerlut ne setu ko wala yu mel noonu. Loolu benn la. Alxuraan dafa xas ñi nga xam ne dañ naan lii dagan na lii araam na te xamuñ ca dara. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadib naan haza xalaalun wa haza xaraamun. Kon bul ne lii dara nekku ci te xamoo ci loola leer.
Kon loolu moom lu mat a tuub la, ndax da ngay fekk lu Yàlla tere, lu Yàlla araamal, nga ne dara nekku ci, loolu lu garaaw la. Kon loolu lu mat a tuub la. Ñaareel bi mooy lan? Ñaareel bi mooy wax dëgg Yàlla de, ku am doom weer dong nga sa xel di nekkaat ci moom, jaxasoo moom, loolu wax dëgg xaw naa doy waar. Loolu moom xaw naa doy waar lool. Xam naa daal mat na góor ñi mat nañuy xalaataat bu baax. Léeg-léeg am na yëf yoo xam ne mat naa xalaataat. Sa jigéen jooj, sa soxna soosu, 9 weer mi ngi ci ay problème, te yow kat yaa ngi ci sa jàmm ak salaam, te problème yooyu mu nekk jafe-jafe nga ne bakkanam xaj na ci, ngir bëgg sa bànneex bopp rek, ngir bëgg laa jural doom rek moo ko waral. Mu jural la doom weer, sa xel sax di nekk, waxuma la sax même bu setoon sax, sa xel sax warut a xalaat naan kii dinaa jaxasoo moom feeg weer. Am na loo xam ne ak nite moo ta mat a bàyyi xel, ndax wàllu sëy du rek mbirum sëy sëy rek, déedéet. War nga xalaat ne kii jafe-jafe yi mu nekkoon 9 weer mu ca doog a génn, weer doo nga jàllagun, kooku sa xel sax waru ci wax. Maanaam nit ki bu sa soxna amee doom, maanaam feeg 3 weer jë, yow moom sa xel sax bu mu ca nekk, bul xalaat sax naan ay sëy ak yooyu, déedéet. Li nga war a xalaat mooy lan? Mooy jigéen ji nan laa ko mën a dimbalee ba mu defaraat aw yaramam, ndax aw yaram la. Bu fàtte ne doom la ñu cuqee ci moom, moo génn ko ci moom, deret ju bari tuur na ko, lu bari waccu na ko, problème yu bari am na ko, wér gu yaramam kii na, bakkanam naroon na caa des. Kon kooku jigéen du morso bu ñu utiliser rek, déedéet, dañ koy toppatoo tamit. Kon bu amee doom faaw da nga koy may ay suuxam dellusiwaat, ni ko Yàlla bindee formé waat, jëmmam mataat, wér gu yaram gi mu ñàkkoon nga dimbali ko ci muy lekk-lekk gu baax ba dëgër. Waaye am na góor ñoo xam jigéen ju am doom ak ju amul doom la ñemale, dañ koy bàyyi rek mu lekk ci lekku kër gi. Loolu li muy tekki rek mooy ñàkk xam dëgg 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 ak dëgg li ñu tudd humanisme, mooy yaram wuy daw lee dana xaw ak ñàkk xalaat. Kon nag bàyyi ci xel bu baax a baax a baax muy dund. Yow moom sa xel wërta jëm ndax sa intérêt bopp. Waaye jigéen rek du am morso boo xam ne da ngay jël rek heure bu sa xel nekkee nga ñëw, déedéet, da koy bàyyi mu defaru nangam nangam. Premièrement, deret jooju di génn ci moom mën naa dem ba am ba mat 2 weer. Néewuñ nag faaw da koy mat, waaye mi nga aju ca deret ja rek, mi nga aju ca deret ja. Deret ja heure bu demee ba set rek, léegi jigéen ja moom laab na, mën naa julli, mën naa def lépp. Léegi nag ngir góor gi mën a sëy ak moom, loolu day góor gi dafay bàyyi mu dem ba cëram yi mataat, ba am ak wéraat, ba nekkaat ci santé ba mu nekkoon, may doom ji. Bu fàtte jigéen ñi ba mu génnee ci ëmb bi dafa dem ci beneen liggéey, mooy sa doom ji moo koy toppatoo, xëy suba defar nangam, defar ba mu kii, nàmpal, beneen problème la nekkaat, nàmpal rek daa metti. Yow nag xalaatoo loolu lépp, xalaatoo 9 weer, yow daal sa intérêt mooy rek naa dem tëdd ak moom. Loolu xaw naa doy waar. Loolu nu ko nit di xalaate, wax dëgg wenn weer xaw naa doy waar. War nañu di xalaataat bu baax wala ñuy jëf. Kon jigéen ji ba léegi mi ngi ci lu méttee méttee méttee, mooy war a toppatoo, war a nàmpal. Kooku benn weer, fanweeri fan ci diggante boobu bépp jigéen ji def ko fi, sa xel di xalaata te tëdd ak moom ba heure yooyu di ca am, loolu xaw naa doy waar. Kon nag li ngay def mooy jigéen ñi bu amee doom nga def sa bopp ne 3 weer yii moom bu néewee, bu gàttee ba gàtt, bu gàttee ba gàtt, 3 weer yi moom xalaatu mu sama yoon sax néew ci moom. Daal nañ koy toppatoo, muy lekk, defar aw yaramam, nangam nangam. Bu 3 weer yi jotee da nga doog a xam wér gu yaramam, wala nga bàyyi ko ba moom jigéen ji mu sentir ko, mu sentir ne moom mii kat soxlawaat na borom këram wala yu mel noonu. Waaye 3 weer yi moom jàppal ne rek heure boo reeree da ngaa war a ñëw tëdd, jàpp, yeewu, julli suba, sa xel waru koo xalaat sax, waru koo wax sax lu jëm ci lu mel noonu, ba keroog moom jigéen ñi mu soxlawaat ko wala boog mu am ak wér. Nang boo ko mënee nag def 6 weer wala gën ngaa gàtt 5 weer, waaw kay, yoo xam ne moom wala ñeent gën ngaa gàtt, waaye wenn weer moom jéggi na dayoo, ëpp na lool ak xalaat sax, xel mu sell sax waru koo xalaat, waxantu baag di ko def. Wallahu taala a'lamu sawaab wa ilayhi almarjih wal maab. Hasa wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Lii mooy laaj yi fi dajaloon, lépp lu ci jub ci ndimbal sunu borom ak mbaaxam, lu ci dëng nag loolu matadik doomu aadama, ñoo ngi koy jégglu. Yàlla nanu Yàlla nangul nu te làq na ko fu yàq eggut. Allahuma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.